Média mbokk yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu jot na ba teg 3 simili, jégalu ci tardé bi. Xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Ginnaaw ba mu réeree ay mbokkam ci diirub 2 weer, taximan bi di Cheikh Mbaye fekk nañ ko mu faatu ca benn canal ca Thiès. Ay agent yu ONAS yu doon def ab liggéey foofu la ñoom ñoo ko gis. Mi ngi amoon 65 at. Am nañu bokk ci njabootam sax teg nañ leen loxo ci mbirum enquête bi. Sapeur pompier yi joxe bilan bu mujj ci nit ñi faatu ci géej gi ci banlieue bi ci week-end bi la weesu. Ñu ne juróom-ñeenti nit ñoom ñoo lab ci diggante plage bu Malika ak Malibu ci ndorteelu at 2021 bi ba léegi. Daanaka lu ëpp 100 nit ñàkk nañ seen bakken ci géej gi. Mairie bu Ngor moom li mu bëgg mooy collectivité territoriale yi ñu bàyyi leen ñu dugal seen loxo ci yorinu plage yooyu. Njiitu réew mi Macky Sall di wëyal tournéem fële ca bët gànnaaru réew mi. Tey jile amal na conseil présidentiel ci suqali Matam, mu di 8 at ginnaaw conseil des ministres décentralisé bi ñu amoon foofule. Bëri na ay ponk yu ñu waxtaanee ci ndaje boobule. Beneen ponk ci xibaar yi, Tiwaawan Pël jamono ji li muy jànkuwanteel mooy ñàkkum école. École primaire ya fa nekk danoo màgget loolu. Ay collège ba fa nekk it daanaka classe boo dem di nga fa fekk lu ëpp 100 ci ay ndongo. Ay waajuru ndongo ak ñi yëngatu ci wàllum njàng bi am ci njàqare ne njiitu réew mi na def lam leen diggoon ay at, maanaam tabaxal leen foofu ab lycée. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ca Thiès, benn chauffeuru taxi la ñu fekk mu faatu ci benn canal. Cheikh Mbaye lay wuyoo. Moom dafa réeroon ay mbokkam ci diirub 2 weer. Ay naataangoom naka noonu it waa këram ñu ngi ko doon wër sax, waaye mujjantal bi dañ ko fekk mu faatu. Nañ ko waxee, mi ngi làqoon 65 at ci ay at. Cheikh Anta Diop Seyla Thiex ca diwaanu Thiès.
Cheikh Mbaye nekk ab taximaan doon daw fii ci diwaanu Thiès. Lu toll ci 2 weer a ngi nii ay naataangoo taximaanam doon ko wër ak ay mbokkam. Mu dëkkoon quartier bii di Jàmm Gën, waaye dañ koo gis ci ab canal bu ONAS nekk ci quartier Jàmm Gën.
Lundi 26 avril 2021 lan ma woo ne ma waa ji dafa liggéey ba wàcc. Le vendredi 23 avril gaare ci parking bi, dugg ci seen kër ci ginnaaw kër sërëm bi, jox yaayam sëri ca ne borom parking à demain. Le lendemain samedi kenn gisu ko, le dimanche kenn gisu ko, ba dimanche ngoon laa lan ma woo wax ma ko. Ma laaj arrêt bi nga xam ne moom la daan liggéeyee, lan la Seex soloon le samedi, le vendredi bi muy yéego bi ma joxee discussion mu ma ñëw ubbi néeg yi, gisuma mbub moom ci néeg bi, kon simmiw ko, simmiw ko.
Mbub moom lañ gis tey.
Te mbub moom lañ gis tey.
Soxnaam si biñ ko ko wonee nee na de xamul ndax moom la, waaye li ko wér te wóor moom mooy sër bii ñu ko sànge de sëram la te xàmmee na ko.
Dara biñ ko lëmasee bi ma woo léegi jabar ji ak doom ji ñëw commissariat bi leen woo dara ji exactement dara bi maa ko mayoon sama jëkkër Cheikh ngir mu du ko lal. Jabar ji reconnaître na jabar ji darab bi, doom ji paalin reconnaître darab bi.
Waaye procureur bu tribunal grande instance bu Thiès jox dogal yenn ci ay service, rawatina waa sapeur pompier, ñu xool bu baax canal bi, génn nag li des ci yaram wi. Jamono yi nag jabar ji ak i doomam ñi ngi ci police centrale bu Thiès, ñi ngi leen di l'enquête. Waaye am na ci ab doomu nijaayam boo xamante ni moom nee nañ taxu ko woon wér lool, teg nañ ko loxo moom it.
Enquête baa ngi woy, Cheikh Anta Diop, ci mbir moomule. Beneen mbir muy jéyee ji xew week-end bi le weesu ci plage yi nekk fii ci banlieue bu Ndakaaru, ñu sapeur pompier def ci bilan bu mujj. Ñu ne am na juróom-ñeenti nit yu faatu diggante Malika ak Malibu. Malika moom juróom-ñaar la rax ci dolli. Ci atum 2020 ba fii ñuy toll nii, lu ëpp 300 ci ay nit ñàkk nañu seen bakken lapp ci géej gi. Sapeur pompier ñoom ñoo joxe bilan boobule. Bokk na ci saafara yi ñu joxe ñu baliser lii di tefes yooyu nga xam ne ku fa sangu sa bakken mi ngi ci xortu gerte. Ñoom la ñu dalaloon tey ci RFM matin, waa brigade nationale sapeur pompier, Mamadou Fall.
Malika juróom-ñaar ñoo ci ñàkk seen bakkan, sept corps sans vie ak cinq repêchés vivants.
Chiffres yi dañoo ragallu. Lu ëpp ci 200 doomu aadama ñàkk nañ seen bakken ci géej gi ci atum 2020. Bi ñu dooree atu 2021 janvier ak léegi, lu ëpp 100 lap nañu ci géej gi. Boo xoolee nag nit ñuy lap fii ci Sénégal, ñu bëri am nañ ci njàqare.
Bu ñu jëlee année 2020 bi ñu génn nii, ñu ngi toll ci 222 corps sans vie par suite noyade, donc muy Ñeenti ñaari 400 laay wax.
200.
222, 222 corps sans vie suite noyade.
2020.
Waaw, 2020.
Ah, bëri na de.
Bëri na, bëri na.
Léegi 2021 bi mu commencé ba léegi, ñaata ngeen am?
2021, ñi ngi koy xayma à peu près ñi ngi ci une centaine actuellement.
Bërëb yi gën a dangereux fii ci Sénégal bokk na ci kon li nga xamante ni moo di Malika, nga romb Gàddaay, BCEAO, ñoom ñëpp bokk ci littoral bi nga xamante ni moo bàyyi ko fii ci Ndakaaru jëm Saint-Louis.
Plage BCEAO jusqu'à Saint-Louis, c'est le même littoral. Donc zone boobu dafa nekk zone bu nga xamante ne c'est amul xeer, maanaam c'est pas une zone qui est rocheuse. Maintenant su fekkente par exemple vagues yi dañuy ñëw, du am lenn lu nga xamante ne dinañ ko mën a arrêter.
Ñu ne fii de dañ koy tere. Lan moo tax ñu koy tere? Parce que y a des risques de noyade, surtout li mu wax sànq, les courants de Baïne. Ñi ëpp ci ñi lab, loolu moo leen labloo.
Brigade sapeur pompier ñoom li ñu digal rek moo di ñu fexe ba defar bërëb yi, baliser leen ñoom bërëb yooyu nekk ci littoral bi, waaye itam fexe ba mu am rek ñuy wattu kaaraange gi ci mbooleemu plage.
Ñu dem daje ak benn waajur bu ñàkk doomam ci anam yu ni mel. Seydina Fall Bougazelli nekkoon ab député di nettaliwaat anam yu tiis yooyu mu ñàkkee doomam bu góor 2 at ci ginnaaw. Ca fam ko ñàkkee ca boppam sax la dem teew ak Aminata Mbare Sow, Modou Diop reportage.
Ci plage bu Malibu lañu Seydina Fall Bougazelli dalal.
Ça fait 2 ans sama kër a ngi nii, maa ngi fiy doog a taxaw parce que su ma yéegee ci kaw, su ma xoolee géej gi, dama naan palaasu Ibou, Ibou baa ngi nii.
Ci bërëb bi mu ciy fàttaliku lu métti lu ko daloon fii la ñàkkee doomam bu góor bi ñu doon woowee Ibrahima.
Boo ko musaana wax yoonu géej sax, moom daa da daan bañ. Même sport su ma daan dem di sport yi, mosuta ànd ak man. Mu xale bu yaru boo xamee ni julli daal laa ko xamee woon ak nangoo jàng.
Mu doon lu metti woon loolu ci way jur bi le.
C'était très difficile, c'est très difficile. May toog di xool géej gi nii, daf may andil lu bari. Su ma yéegee ci kaw, su ma xoolee géej gi, dama naan palaasu Ibou, Ibou baa ngi nii. Même fii la génnee.
Kii fi nekkoon député ci Assemblée nationale di ne way jur yi nañu gën a bàyyi xel seen doom, waaye tamit nguur gi na jël ay matuwaay.
Mooy andi fi ay gendarme, ay forces de l'ordre, ñu sécuriser géej gi. Ku ñëw di sangu, ñu jàpp la, yóbbu la. Say waajur bu ñu ñëwee, ñu teg ko ay amende, ñu fay ko.
Ci yi ji am dimanche bi ñu weesu fële ci plage bu Malika, ay ndaw ñàkk seen bakkan ginnaaw bi ñu labee. Teewul yenn ci ay nit ñu ngi wéy di dem ci plage yi lee, ñenn ñi di sangu, ñeneen ñi nekk ci yeneeni soxla.
Aminata Mbaare Sow ngir ut ab saafara ci xale yooyu lee di faral di ñàkk seen bakken ci géej gi. Maire bu Ngor am na lum ci junju, nee na collectivité territoriale yi faaw ñu dugg seen dugal seen loxo ci ni ñuy lijjantee plage yooyu le. Maire bu Ngor Amadou Gueye moom lañ ci déglu ci micro Mamadou Fall ak Thierno Laurent Mendy. Du ñàkk laata ñuy tàggatoo ñu déglu ko moom maire bu Ngor. Fële nag ca diwaanu Bambey, rawatina ca benn village buñ naan Njéemaan, benn nit bu toll ci 30 at la ñu fekk mu faatu. Moom nag ñu bëri dañoo jàpp ni dafa naan sàngara ba jaaree fa wuyu ji sunu borom. Ña fekkee yëf yi ñoom ñoo wax lu ni mel. Ñu ne njabootam tam dañoo lànk kandaare ne duñu jël néew bi, ba tax na ay sapeur pompier yu nekk foofu ca Bambey ñoo ko jël yabal ko ca morgue hôpital régional bu Diourbel. Gendarmerie ubbi ci ab enquête. Njiitu réew mi Macky Sall mi ngi wéyal ba léegi tournée économique bi fële ca bët gànnaaru réew mi. Tey jëlee sax ab conseil présidentiel ci nan la ñuy def ngir suqali Matam, moom lay amal foofule. Am na ay ministres, ay directeurs généraux yu ay agence ak yeneen fànn banqaas yu état bi, ñoom ñu nga teew foofule. Dissa Pereira mi ngi foofu bi. Dissa, waxtaan wi naka la demee foofu?
Jërëjëf Naata, wax nga ko, ñu ngi fii ci Matam. Matam nag tey li ñu xëyee mooy conseil présidentiel de développement, ñu koy amal nag fi nga xam ne moom mooy centre culturel bu Matam. Laata nag ñuy dem ci conseil de développement boobu, doxantu nañu ci biir dëkk bi, laaj askan wi lan la ñuy xaar ci li nga xam ne moom mooy conseil de développement boobu nga xam ne Macky Sall moom la xëyee tey. Ñu fàttali ne que ñu ngi ba tey ci tournée économique bu président Macky Sall. Ñu dem seeti askan wi ba xam lan la ñu bëgg ci conseil de développement boobu ñuy amal foofu nga xam ne mooy centre culturel bu Matam.
Projet bi dafa daanu, projet bi dafa dee. Dañu bugg nag Macky pour ñu dimbali ñu, pour ñu dimbali ñu. Ñun yëpp waa Matam yëpp ay béykat lañu, amuñu paltu, amuñu place, demuñu France, demuñu Allemagne, demuñu Amérique.
Nappkat, diggante nappkat rek ak béykat ak sàmmkat ñoo nekk fii ci Matam. Léegi suñu tool bi mu ngi nii, bugg nañu tool bi jóg, du jóg.
Soxla nañ koy lu bëri parce que xale yi Matam ñu bëri amuñu liggéey. Mu war nañ leen dimbale ñu jàng ñi, ñu embauché leen, ñu amal leen njëriñ tuuti. Ñu bëri fii ay jakarta rek la ñu yore te ñu ngi yore seen diplôme mais amuñu njàng fu ñuy liggéeyee. Jigéen ñi tamit wax dëgg yàlla commerce bi doxul, frontières yi dañ ko tëj, en plus liggéeyuñu dara.
Bon, li may ci xaar rek mooy président na dimbali jeunes yi parce que instant ni Matam jeunes yi dañoo sonn trop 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 pour trouver du travail. Fii dara amu fi, mbay moo fi amoon ak sàmm, léegi dara doxatul. Léegi bu mu ne vraiment wut ay pexe indi fi ay entreprise yu baax, exploiter phosphate yi, indi ay vraiment infrastructure yu baax pour jeunes yi mën a am fu ñuy amee formation, fu ñuy wutee ay financement ba mën a liggéey. Parce que ñun instant yi liggéey moo ñu soxal vraiment.
Bu weesoo loolu, am na ay avancées quand même yoo xam ne am na ñoo xam ne ci population bi salué nañ ko, rawatina lépp lu jëm ci wàllu voirie yi. Jàpp nañ ne que Promovilles def na fi liggéey bu am solo ci wàllu tali ak ci wàllu éclairage public.
Parce que ñun suñ problème yi majeur c'était tali, amuñu woon tali, amuñu woon éclairage. Côté boobu Promovilles bi vraiment ñu ngi koy rafetlu, daf ñu jàppale, daf ñu dimbal, daf ñu génne ci lëndëm. Côté boobu vraiment suñ ko mënee yokk parce que am na ay quartiers périphériques yoo xam ne bu tawee tey tey doo génn.
Programme bi nag day wéy naata ginnaaw conseil présidentiel bi, le chef de l'État dina dem fi nga xam ne mooy Guidjilone. Foofu nag dafay def inauguration lycée Hassan Sadio Diallo, muy lycée bu bees bu état bi tabax. Après loolu nag dina def li nga xam ne mooy lancement travaux yi nga xam ne mooy la route du Dandé Mayo.
Laata loolu démb moom njiitu réew mi dalloo na centre de formation bu Aéré Lao, waaye tamit hôpital bu Agnam, Dissa Préra ak Diafara Ba.
Bokk na ci visite économique bu président Macky Sall inauguration centre de formation professionnelle bu Aéré Lao. Njàng ak njàngale, rawatina formation professionnelle, di lu am solo pour xëyum ndaw ñi, tax président fas yéene décentraliser 30 % ci école de formation yi.
Nous avons compris.
Dama mës a gëm ni ay ndaw dañ leen a war a tàggat ca nam gën a teelee ci la gëne. Yaatal ko it moo ñu tax a jóg ba Sénégal gi yëpp fu gone mën a nekk ñu daal di lay tàggat. Bëgg nañ lu mu gën gaa néew 30 % effectif gone yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci daara yi, tout tànk yi, ñu tàmbalee foofu formation bi ba jëm ca kaw, muy formation professionnelle, muy formation boo xam ne dañ koy gën a valoriser.
Naaw Podor, région Matam moo dalal njiitu réew mi. Commune bi ci jëkk mooy bu Agnam. Ab fii nag ab hôpital de niveau 1 la fi état bi dal di tabax, mu nekk loo xam ni état bi def na ci 2 milliards de francs CFA. Ñu mën ci ràññee ay services yu mel ni maternité, ophtalmologie, hémodialyse, pédiatrie ak yeneen.
Fi mu toll nii mënatuma lire discours ndax wax dëgg yàlla Macky Sall amul loo ma desal.
La construction et l'équipement de l'hôpital
Tabaxu hôpital bu Agnam ak jumtukaay yéen ci def yépp, li ñu tax a jóg mooy li naan inclusion ci nasaraan. Su ko defee sénégalais fu mu mën a nekk ak dëkkam lu mu sori sori mu gis boppam ci doxalinu réew mi te laajut muy dem ci réewu taax yi. Looloo tax kon ñu daal di rek infrastructure yi ñu tabax ko fi, muy infrastructure bu rafet, am ay jumtukaay. État bu Sénégal nag moo ko tabax ci 2 hectare ak xaaj. Li fi nekk ci lal toll na ci 71. Service yi tamit service yu moderne la.
Tournée économique bu président Macky Sall 2021 dafay continuer ci semaine bi yépp. Ginnaaw conseil présidentiel bi ñu nar a amal tey jii, président dina inaugurer lycée Hassan Sadio Diallo bu ngi jëloon, waaye tamit dina def lancement officiel liggéeyub tali bi nga xam ne mooy tali bu Dandé Mayo.
Ñi soxla ay jumtukaay moom mooy waa Tivaouane Peulh, ndax nee nañ ay école daanaka amuñu ci dara, wala ya fa nekk, rawatina primaire, dañoo màgget. Collège yi moom, boo fa demee, classe bu ca nekk di nga fa fekk lu ëpp 100 ci ay ndongo. Ba tax na seeni waajur ak ñi yëngatu ci wàllum njàng mi di fàttali président Macky Sall lim leen digoon muy ñëw foofu tabaxal leen lycée. Reportage Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Réew mënut a am yokkute te njàng ma ñoŋul la. Association pour le développement de l'éducation à Tivaouane Peulh gëm na wax joojule. Ngir na xiirtal gone yi ci am njàng moo tax ñu amaloon ab concours boo xam ne dañu ci doon natt seen doole.
Ren mooy quatrième édition concours de l'excellence bi ñuy def. Donc fexe ba woo l'ensemble des parents d'élèves, woo ñi nga xamante ne ñoo autorité administrative ak locales yi, ñu ñëw, ñu fexe ba xool xale yi nga xamante ne bi si jongante bi ñu def génn nañ ci nekk ci les meilleurs, ñu fexe leen primer si seen i parents.
Ngir nag ñu mën a am ay résultats yu baax, faawu Tivaouane Peulh am ay jumtuwaay si wàllu njàng. Commune bi nag dafay dund ay jafe-jafe, rax si dolli nag askan wa di gën a màgg.
Pour wax leen tey gi Tivaouane Peulh Niaga souffre d'infrastructure, surtout côté école. Li fi nekk ci infrastructure yi baaxul, classe yi baaxul. Soo xoolee derrière moi, peut-être bâtiment yaa ngi waaj a daanu et pourtant suñu doom yi ñoo fi nekk. Et je pense que loolu gis ko ñaaw na pour commune bu toll nii gis yenn conditions yi nekk fi. Donc damay ñaan juste état bi nga xam ne rôle boobu moom moo ko moom, mu gëstu Tivaouane Peulh Niaga si projet yi am si infrastructure scolaire yi, ñu indi Tivaouane Peulh Niaga, réfectionner les écoles, defaraat ko.
Si journée d'excellence boobu sax nag, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu njàng ak waa classe politique bi daal di tegaat ci table ji sàkku teef gu yàgg moo ñu jox Tivaouane Peulh ab lycée boo xam ne dafay méngoo ak jamono.
Ci école yi nag ñaare dafay am ay xale yu jigéen yoo xam ne dañuy teel a bàyyi ndax dañuy jënd ay ëmb yu teel wala ñu leen di teel a maye. Ba tax na ay responsable CDEPS ak ministère bi ñu dénk ndaw ñi taxawal fi benn plateforme bu ñu tuddee Club des jeunes filles. Mu di ab plateforme buy tax ba xale yu jigéen ñi ñu gën leen a ñaax ci naka la ñuy moytandikoo lu ni mel ngir bën a yàgg ci école bi. Ñett ci ay région Sénégal am nañ fa ba noppi. Dañ ci déglu Koura Gane Diouf, moom mooy coordonnatrice wu PPJ di projet promotion des jeunes, ci micro Abdourahmane Diallo, Mamadou Gueye ca Mbour.
Solos ndaje boobu nag, li ñu ci soxla mooy déjà wasaare initiative boobu nga xamante ne ni ministère de la Jeunesse am na ko ci accompagner jigéen ñu ndaw ñi, mais beneen bi invité ñi nga xamante ne ni mooy maire yi nga xamante ñoo nekk ci gox goxaan yi, ñu accompagner suñu ay centre conseil ado, gën a wëyal wasaare installation club de jeunes filles yi, gën a wasaare New Deal bi. Ndax nag ñu wax ko, résultat yi nga xamante ne am nañu ko ci tàmbaliwu New Deal, ñu commencé ko Tamba Kolda, dafa am ay résultats yu am solo yu mu jur ba tax expérience bi ñu ko présenté à Nairobi, état du Sénégal jël engagement ne dafay wasaare initiative bu baax bu mel noonu mu law fépp ci département ak gox-goxaan boo dugg. Club de jeunes filles dafa sukkandiku ci ñetti bànqaas. Bi ci njëkk mooy dañuy jël xale bi day jël engagement ne du jël ëmb fex majeurul. Waajur bi jël engagement ne du ko maye mu sëy fex xale bu jigéen bi majeurul. Beneen bi mooy ñu tàggat leen ba ñoom ñu gën seen gëm seen bopp. Ci ñetti piliers yooyu la club de jeunes filles bi sukkandiku. Ci mariage d'enfants yu ñu kase bëri na.
Ñu jàll ci xibaaru wér-gi-yaram ak bilan bu mujj ci mbas mi te ministère de la Santé génne ko. Ñu ne am na benn nit bu ñàkk bakkanam ci bilan boobule. Ñi am jàngoro bi toll nañ ci 27 ci daanaka 973 ci ay test yu ñu def. Ñi sonn ba dem Sowétas toll nañ ci juróom-ñett. Am na 46 nit yu ñu xool seen yaram, jàpp ni wér nañu ba ñu bàyyi leen ñu dem. Moom jëwriñ bi ñu dénk wér-gi-yaramu askan wi dafa jàpp ni jigéen ñi yëngatu ci wàllum koom ca diwaanu Kaolack bokk na ci ñi ko mën a jàppale bu baax a baax ngir wàllum hygiène, sécurité sanitaire des aliments, maanaam li ñuy jëfandikoo mu ànd ak kaaraange bu mot sëkk ak wàllum cet. Moom Abdoulaye Diouf Sarr am na benn convention bu mu xaatim ak soxna yi nekk foofule ngir ñu jàppale ko ci bu baax a baax. Ibrahima Diame, Fally Gueye ca Kaolack.
Ci wàllu defar, transformation produits locaux yu jëm ci lekk la ñuy faral di yëngatu. Jigéen yi la kon ñu leen di duppee femme transformatrice, bokk ci ay mbootaay di ay GIE, ne nag daañu bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy cet gi ak cell gi ci seen liggéey.
Parce que li tax ñu ciy gën a bàyyi xel mooy que tey jii ñun transformatrice yi ñu am mënuñu jaay te amuñu li ñuy woowee autorisation Fra. Autorisation Fra mooy que dañuy analyser li nga xam ne Li ñuy transformé, ay laboratoire xool ko, saytu ko ba xam ne amul feebar.
Ci seen liggéey boobu la kon la jëwriñ ci yore wàllu wérgu yaram di Abdoulaye Diouf Sarr rafetlu ko lool, daal di sukkandiku kon ngir signer convention ak mbootaayu jigéen yooyu le mu def leen seeni ambassadeur.
Wax dëgg Yàlla, ministère de la Santé am na yaakaar bu baax si jigéenu Kaolack pour que lépp lu jëm rek si lekk boo xamante ne lekk bu sell la, buy indi condition d'hygiène ak de sécurité sanitaire bu wóor. Jël naa jigéenu Kaolack ñu nekk samay ambassadeur yoo xamante ne ñu dem partout ci Sénégal pour yóbbul ma message boobu, pour que prévention nekk li xamante ne moom mooy tax ëllëg population yi du ñu feebar ba feebar nekk loo xam ne day sonal réew mi.
Mu néew néew lu mot 111 groupement jigéen daat nañ leen formé ci wàllu nutrition ci njàppalu waa chambre de commerce bu Kaolack.
Ñu des ci boor boobu ba léegi, étudiant yu université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass, ba léegi fitna gi jeexul, ndax tey ji léegi ginnaaw démb ñu ngi woyal seeni manifestation di ñaan ñu jox leen anamu jàng ak dëkkin yu baax. Tey jile sax doon nañu xeexoo ak takk der yi, ñuy sànni ay xeer, takk der yi di leen joor ay grenade lacrymogène ci RN1 bi, muy route nationale numéro 1 bi. Ci ab diir dem beeg dikk bi xawoon naa taga témbe sax. Ñoom ñu ne xeex bi day wëy fii lekk ñuy am li ñu bëgg ci état bu Sénégal. Reportage Omar Ndiaye ci yeneen jotaayu xibaar lay doon. Ñi dund te amee laago moom nag, agence italienne bi ñu dénk wàllum développement nekk na lu ko yitteel bu baax a baax. Am na benn exposition photo, maanaam di wane ay photo yu ñu amal ci corniche ouest bu foofule, ngir gën rek mën a jox àq ak gëdd ñooñee di dund ak laago fii ci réew bu Sénégal. Reportage Mamadou Fall, Amadou Ba.
Nees la ñuy def ba ñi nga xam te ni ànd nañu ak laago ñu gën leen a taxawu. Loolee dafa war a gën a mën a taxaw fii ci Sénégal. Mu waral nag Italie jaarale ci ambassade am ak ki nga xam te ni moo di agence coopération développement ak yeneen i partenaires ñoo daal di amal exposition bu ñu tuddee Visible. Loolee nag di may rek ñu lëkkale ñi am way laago ci dund gu mucc ayib.
Il faut toujours éduquer et
Faaw ñu tàggat, wéyal li nga xam te ni moo di formation bi ngir nit ñi xam ni ñi am jàngoro yi laago ak ñun wute wuñu dara, ay doomu aadama lañu comme ñun.
Nous avons organisé toute une série d'activités pour.
Dañu amal nag ay série activités yi nga xamante ni liñ ci jublu rek moo di fexe ba promouvoir li nga xamante ni moo di doomu aadama yuy dund ak jàngoro ji. Bokk na ci kon mooy exposition bi ngeen gis, loolu lépp rek ngir mën a ñoŋal dundu ñi amee laago.
Mais il y a une opportunité qu'il faut partager les expériences.
Exposition bi nag dafa ñëw rek fekk ci vision wu état wu Sénégal. Daanaka sax yëkkati nañ kàddu jëmale ko ci secteur privé bi.
Liggéey xam nañ ne àq ak yelleefu ñëpp la. Képp ku jàng wala ku jàng métier wala yooyu, da nga war a liggéey. Te boo gisee politique président Macky Sall si wàll boobu, vraiment am na jéego yu bari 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 yu mu si def. May woo tamit secteur privé bi nga xam ne dañuy jokkalanteeg état, dañuy jëflanteeg état. Macky Sall da leen di boole si lépp pour que ñoom tamit ñu xëcc ñooñu, parce que recrutement du état rek ko war a def.
Art ak culture nekk lu am solo ci wàll wi. Bile exposition bi may rek kon ñu yokk dundin wala ñoŋal dundinu ñiy dund ak laago. Danañ ko amal kon ci diirub ay weer fii ci Sénégal. Lañ ca nama rek moo di delloo dignité mboolem doomu aadama.
Jërëjëf Mamadou Fall. Xibaaru tàggat yaram ak Euro 2021. Xam ngeen ni Télévision Futurs Médias day teg match yi tey jile 19h, match diggante Allemagne ak France. Di ngeen ko mën a seetaan en direct ci télé bi, déglu ko tam en direct ci rajo Futurs Médias. Beneen xeetu tàggat yaram muy rawante moto ak compétition bi amoon fële ca Lac Rose. Moussa Arzouni ak Hugo Villecomte, ñoom daanaka ñoom ñoo fa gën a wane seen bopp, ndax ku njëkk ki moom moo jël raw gàddu gi ci junior, kaneen ka ca des ca senior, maanaam ñu mag ñi. Mu di ab course buy wane ab pàcc ngir fexe ba gën a yaatal compétition boobule. Cheikh Saad Bouh Diarra, Amadou Ba.
Pilote moto yu ci région bi daje nan ca circuit Lac Rose bi, course endurance bu 4 waxtu yi nga xam ne gone yi Sénégal yi ñoo ko jël.
Je m'entraîne un peu pendant la.
Léeg-léeg ma entraîné ci semaine bi ak waaye bés bu nekk ma entraîné ak sama moto pour mën a fexe ba jël tuuti poids ak cardio. Su ma sañoon jël paie ci saison bi pour mën a fexe ba nekkaat champion.
Champion du Sénégal encore.
J'ai réussi à finir premier sur les deux manches.
Fexe naa ba jël paie ci ñaari manches yi ba may tàmbali, pourtant jafe woon na, waaye fexe naa ba dellusiwaat.
Vers le milieu de la course.
Et ça a payé quand les gars ont lâché, j'ai réussi à revenir.
Jamono ji mu nekk di tegle ay jafe-jafe, Stéphane Wane mi raw ci senior yi ci championnat bu Sénégal nee na dafay jël retraite am.
Je pense que l'année prochaine, c'est lui qui va.
Déwén dina doon champion, ndax man moom dina fekk ma bàyyi ak liggéey bi ak yenn activités yi, amatuma temps. Moo tax ma gëm na ne Hugo mooy nar a nekk champion.
Problème, mais je fais confiance à Hugo pour garder le niveau très haut et faire des belles courses l'année prochaine.
Côte d'Ivoire bi indi woon ñeenti pilote mu ngi am yaakaar ñu taxawal championnat ci sous-région bi.
Quand on fait un championnat d'Afrique de l'Ouest, nous.
Ñu ngi waajal benn championnat d'Afrique de l'Ouest. Am naa lu ëpp 300 pilote yoo xamante ne Côte d'Ivoire lañ jóge. Sénégal moom ëpp na loolu. Su réew yi bëree rek day fekk compétition bi day gën a neex, niveau bi baax na trop. Réewu Sénégal royukaay la ci wàll bi.
Beaucoup de choses sur le Sénégal.
Loolu nag mu ngi jël forme.
Ñu bëggoon am nañ ko, mooy regrouper pilotes yi nekk ci sous-région bi pour organiser un championnat. La première manche, ça a été Dakar, ils ont répondu. Manche bii ñëw nag Abidjan la au mois d'octobre à 4 heures café cacao.
Course internationale bi dafa taxoon championnat bu Sénégal am bër. Compétition boobu 2 bés rek moo ci des mu jeex.
Léegi léegi lii yëglekaay yi xëyee tey jile, dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guddi yi ñu toll, malakal mawti bu nekkul ci géeju Ndakaaru it soriw fi. Li ci xët mu njëkk journal Les Échos doy na ci firnde. Géej gi goqi na ñeenti néew démb ci altine ji. Ñaar ya ma nga leen goqee ca plage bu Gàddaay la ñu leen gisee, benn néew bi ca plage bu Malibu, beneen néew ba ca des ca plage bu Cité Magistrat. Ñaar ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi laboon ca plage bu Malika, Les Échos mi ngi ñuy xamal ne ñoom ñaar ñëpp ay élèves lañu. Kenn ki 14 at la am, ka ca des am 16 at. Am na ci it keneen koo xam ne 20 at ca la toll, moom ab receveur de bus la. La Sénégal nañu plage bu Malika bi moom ku nekk ci war a tiit, ndax ñeenti ndaw labati nañu fa ba doxe ca faatu. Latir bi nañu li xew ci géej gi Géejawaay yi moo jéggi dayoo, ndax ci diirub 3 weer yi ñu génn 20 nit yu manqué ñaar faatu nañu ci plage yi. Libération dolli ñu ci ne jëye ji amoon ca plage bu Malika, ñi ca bokkoon ñett ci ñoom gis nañu seeni néew. Am na ci ñoom xale boo xam ne 11 at kese la am, ñu naan ko Pape Sarr. Musiba mbàbba kumba yi am ci géej gi di cas de noyade yi, Vox Populi xëy na di ñu ci joxub takk ba wax ñu ne diggante démb ak bërki démb 13 nit lab nañu ci géej gi, juróom-ñett ci ñoom faatu ci, ñu jot ci sauvé juróom. Loolee mi ngi xewe ci diggante plage bu Malika, bu Gàddaay ak bu Malibu ca Géejawaay. Vox nañu foofee moom dafa mel ne foofee fa la raay bi téene, ndax ci diggante 15 ci weeru mars jàpp 14 ci weeru juin enregistré nañ fa 30 cas noyade ak ñeent, wàññi ci 18 nit yu ca faatu. Journal bi boole ko ki kàdduy président Macky Sall yu mu jaarale ci compte Twitter am, di ca jaale ak masawoo ko tiisoo bakkan yi lab ci géej gi, sàkku ci gouvernement bi ak ci collectivité territoriales yi ñu taxaw ci wàllu kaaraange ci plage yi, sàkku ci parents yi mu di waajur yi ñu gën a waggar ci njaboot gi. Li tiital Vox Populi daanaka moo yóbbu fitu journal Enquête. Moom Enquête li mu xëyee ci xëtam mu njëkk moo di ab lim ci ñiy lab ci géej gi ak ñiy faatu ci plage yu Malika, Malibu ak plage yu Gàddaay. Nee nañu li xew bërki démb ca plage bu Malika, ñi ca ñàkk seen bakkan lim ba jóge na ci juróom-ñaar, ñoo ngi léegi ci juróom-ñeent. Juróom-ñett ci ñoom jot nañu leen a identifié, maanaam xam nañu leen. L'Observateur li mu bëgg a xam ci cas de noyade yi ba mu jaral ko mu xëy di ci waxtaan ak ñu ci seen xam-xam màcc moo di scientifiquement parlant lan moo waral ñiy lab ci géeji Ndakaaru yu bari. L'Observateur yamu ca ne sol naw dàllam dem ci plage yi nekk ci dëkk bi te ñuy tere ku fa sangoo. La mu fa gis ba bind ko moo di tey la wàllu gën a ay plage yooyee ñuy tere ku fa sangoo, boo ci dem fees dell lay def. Ñi faatu ci géej gi fa ñuy mujj di ci armeel ya, journal L'Observateur xëy na fa waxi armeel la yéenekaay bi xëye ba wax ñu ci xëtamu njëkk ne armeel yi ci Ndakaaru gi, ci Tëngéej, muy armeel yu Pikine yi, yu Cawleen yi, yu Jokkul yi, ba ci armeel yi Dangu yi, fees nañu bay bëgg a yegg ci dell. Ñu dellu ci tournée économique bi président Macky Sall nekkee ci diwaanu Fuuta ak li ko wër. Le Quotidien bindal ñu ci xëtamu njëkk ne président Macky Sall ma nga ca tàngooru Fuuta wa, ci diggante inauguration, ay pose première pierre ak ay discours politique yooyee le président Macky Sall nekkee ca nord bu Sénégal. La Sénégal nañu Fuuta teeru na Macky Sall, tatagal ko, tam-tamal ko, tóoj ko ba mu ne sëng ca kaw. L'Observateur nañu Macky Sall yàq na waa Matam, waaye askanu Matam it nangu ñu mu yóbbu leen ko, ba tax na ñoom it jox nañu ko ay cadeau yu dul jeex ngir seral xolom. Xolu Macky Sall, Enquête dina kay nee nañu sedd na lool ci waa ji di Mountaga Sy. Yéene kay bi nañu président Macky Sall bi muy tournée économique ba yegg ci Aéré Lao ngir war fa inaugurer ab centre de formation professionnelle, gis mbooloo mu bari mi ko teeru ci Aéré Lao ak mobilisation bu rëy ba fa am, ca la xolam seddee ba tax mu yëkkati fa ay kàddu sant askanu Aéré Lao, jaajëfal meerub Aéré Lao di Mountaga Sy, dooni directeur général bu APIX. Wax fa moom président Macky Sall yéene ji mu am ngir bàyyi Mountaga Sy ci wetam. Wax na fayit li mu ko dénk di APIX, wax fayit lu jëm ci projet bii di TER, di train express régional, mu ne bokk na ci projet yi ëpp solo ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall, tournée économique bi mu nekkee, journal Le Témoin mi ko tuddee campagne déguisée mi ngi xëy di ñu jàngatal la cay njariñ ak la cay safaan. Sud Quotidien mel ne ku naan ko du Macky Sall.
Rek nit ñi ci géopolitique bi ñëpp soobu ci campagne électorale te jotagul, ndax Macky Sall mi ngi amal ay tournée économique. Waa Gëm sa bopp taxawal opération Tibbi Tànk, waa Grand Parti nekk ci tournée politique nationale. Tournée économique gi président Macky Sall di def ci Fuuta, Source A nee nañu Racine Sy am na ci way wudul fay ba faw. Su ko yëgeeg su ko yëgul, deram yàqu na ci, ndax nee nañu moom Racine Sy dafa am ay nit yu mu luye woon, jëlee leen Ndakaaru, ñii HLM la ñu dëkk, ña ci des Biscuiterie, yóbbu leen Podor ngir bëggoon a gëmloo nit ñi ne moom Racine Sy dafa am mbooloo ca Podor. Ba mu leen fayee, jëlee leen Ndakaaru, yóbbu leen Podor. Yéenekaay bi nañu waaye ba ndaje ma jeexee, boo yi yëg ne li ñu leen fay dafa tuuti bu ñu ko comparé ak li ñu luyee seen yeneen i morom, ca la jàmmu jeex, ñu tàmbalee ñaxtu, tojate benn bus climatisé ba gendarmerie Njum jàpp na leen.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant ko gërëm ko. Ci kanam tuuti di ngeen dalal Mamadou Ndiaye, li xew ci biir internet bi, ay xibaar yu am solo incha Allah. Yeneen i xibaar ci guddi lay doon ak télévision bu Futurs Médias. Mbokk yi, sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm.